Buya Jéey, madame Diouf, Buya Jéey, Mrs Diouf, war a sekk ak moom ay waxtaan. Am na ñaar yu war a leer. Benn bi ci njëkk mooy Marème Sy, Mariama Sy, yow mii Modibo joxoon na ma sa numéro, waroon nañoo waxtaan yow, mais sant Yàlla yaa ngi ci live bi. Ñu war a topp ñaari suivi, mooy Mouhamad Diallo la mu wax ci Buya, waxtaan na ak ñoom ñaar, am na suivi, jot naa ay capture, jot naa ay transfert. Leneen li mooy li ñu wax ne nit dafa ñëw na ko dimbali ma ci këyit, mu ne kooku bul ma fay dara, yemut ci bul ma fay, yëkkati xaalisam joxe ko ngir ñu tabax néegu Yàlla. Loolu it jotaguma imaam bi, mun a guñ koo wax, duma seede lu dul dëgg. Dama tëjoon micro bi, soxna si, soo ko munee tijji ma wax la asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, nuyu la, dalal la.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dañuy ñëw ci laajte bi directement parce que xam nañu li ngay def ak yaay kan ak yi ci xewoon démb. Tey dama bëgg a dimbale taalibe nandite yi nekk ci àdduna wërngal këpp, rawatina ñu dugg Amérique. I wanna go straight to the question parce que nekkuñ fi pour raayante ak neexalante. Ki nga xam ne dafa dugg ci réew mi biir Amérique te jaar Nicaragua, coono yam daj yëpp mu jàll ba ne caraax Amérique, xool rek siggi gis làmp yi Amérique, kooku lan moo ko war ci wàllu kayit? Lan la war a njëkk a def?
Ah, Cheikh bi, maa ngi nuyu sa auditeur yépp ak képp ku nekk di la déglu, moo xam fooy déglu. Ah, léegi dañuy commencer waxtaan bi, wax lan mooy nga ñëw cross border bi dugg si, lan mooy loolu first of
Ki nga xam ne dafa dugg ci réew mi, jóge jaar Nicaragua, kooku lan moo ko war?
First of all, boo ñëwee ci dëkku jàmbur, kenn invité wu la, kenn joxu la autorisation nga dugg, nga ñëw franchir border bi, xamal ne def nga benn crime. You have one strike on your back. Ok? So loolu loi bi mi ngi koy définir mooy bu fekkee dugg si nga, traversé nga border bi, ñu jàpp la ci diggante 2 semaines, ba pare diggante 100 miles from the border, yow yaa ngi in expedited removal.
Luy loolu ci wolof?
Expedited mooy ñu gaawantu taxañ la. Yow loolu boo ko defee, munoo am parole, munoo am parole work permit bi nga xam ne dafay def 6 months. Loolu la ñuy tuddee expedited. Di nga gis ñu jógee Nicaragua, ñu apply for parole work permit, te fekk mënuñu ko am, ñu reject leen, mais dinañu am bu six, after 5 months, 150 days, ñu may leen 30 days, 180 days, ñu adjudicate on their work permit, ñu jox leen work permit. Mais ki ñu parole, nga xam ne da nga dugg si, ok, ñoom nga wax fa histoire bu ñu gëm, dañ lay parole, te suñ la parolee mën nga am work permit bu 6 months, ok, because you're not in expedited removal. Mais yéen ñi ngeen yor seen papier, xool leen, bu ngeen gisee ci kaw expedited removal, ok, yooyu ça veut dire que mënu leen a am work permit bi nga xam ne 6 months lay durer, après ñu yokkal leen balaa 5 years yi. Est-ce que yéen a ngi may comprendre?
Maa ngi lay comprendre bu baax.
Ok. Donc ñaari critères yooyu la. 2 weeks.
May ma tuuti, may ma.
Ok.
Njóogu, na nga def?
Waaw, Cheikh bi, maa ngi lay ziar.
Ndaw si lan la wax?
Dane boo croisé border bi crime la, mais crime ak délit du bokkul. Loolu délit la. Mu ne boo ñi jaar Nicaragua mënuñoo am work permit au-delà de 6 mois. Li muy wax noonu, d'accord. Ma sama petit frère dugal na asilam, Jot na, boo bëggee mun naa la yónnee work permit am ak social security am. Le 7 septembre la ko jot. Work permit am 5 ans la jot. Li muy wax noonu, d'accord ma si.
Ndaw si waxut loolu de. Moo tax ma yéegal la, ndaw si waxut li nga wax de.
Ah.
Non, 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 da nga ko déggul. Madame Bouya, répétel ko li nga wax, s'il te plaît.
Monsieur Ndiogou, ñu ngi lay dalal. Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Léegi dama bëgg ñu nekk sur la même longueur d'onde. Nga jox ma, déglu ma bu baax, nga comprendre. Soo comprendre lee rek, danga may arrêté ma expliquer, ndax looloo ma fi tax a toog tey.
Ok.
Ok, dafa am ñaari façon. Dafa am ñu nekk in removal ak ñu nekk expedited removal. Ok, expedited removal mooy dañ lay expédier sa dàq pour génne la. Kooku munoo am parole bu 6 mois. Mën nga toog nag ñu jox la work permit bu 5 years after the 5 months, 150 days. Li ma wax dafa leer nañ. Ok, boo nekkee expedited removal, loolu it's a law. Boo nekkee expedited removal, munoo am parole. Ok, est-ce que yaa ngi comprendre fi may waxee, monsieur Ndiogou?
Si, si, maa lay déglu bu baax.
Waaw, non, déglu, mais est-ce que yaa ngi comprendre?
Si, maa ngi comprendre kay.
Waaw, parce que li nga ma tontu ak li ma wax, ça fait deux choses.
Moo tax ma yéegal ko. Donc yow Ndiogou, li nga wax ne loolu la wax, moom waxut loolu. Moom daf ne ku jàll ci border bi ba pare, balaa 2 semaines ñu jàpp la, wala fañ la jàppeek fa nga jàllee 100 kilomètres la, yaa ngi expedite removal. Moom loolu la wax, mais waxut doo am working permit, yeggul ci loolu.
Cheikh bi, bàyyi ma lii wala leen. Sama rakk mi ngi départ Sénégal fii nii 30 mai 2023. Genre su ma juumul, mi ngi dugg Amérique après 11 mai bi. Toog na ci camp yi, genre du ma ne sax camp la parce que prison la quoi. Toog na fa ay 4 mois, 5 mois max, minimum daal, minimum. Mu def interview am, génnee positif. Terewul agent ASM téye ko fa, téye ko fa, téye ko fa, kenn xamul ban raison. Après jéeg saay ñu libéré ko. Bañ ko réaliser, mu dem adresse am, dem New York. Ba mu demee New York, mu lijjanti ay papier am, dugal na social am, work permit am, comme ni ma la ko waxee rek, lépp génn na. Mais moom positif la génnee. Man am na ñi ma ñoo xamante ni dañoo cross border bi.
Ndiogou, man ku am patience su déglu la, mais yow ci nga da ngaa bind weddi ma yéegal la, maanaam la mu wax ak li ngay weddi du benn. Loolu laa bëgg nga comprendre, maanaam sa kaaw rak yow.
Waaw.
Moom waxu ci dara, weddiwu ci dara, man weddiwuma ci dara, mais la muy wax ak li ngay weddi moo dul benn. Ma gëm ne comprendre loo, te ci nandite yi nga bokk nga war a comprendre, moo tax ma yéegal la. Mais ba tey bokku leen wax.
Ah, kon baax na.
Bokku leen sa li ngeen di wax. Moom daf ne, dégluwaatal ma wax bu baax. Moom daf ne boo jaaree Nicaragua, ñoo ko waxee Nicaragua, mais ku dugg Amérique te amoo visa.
Waaw.
Nga duggee, jour bi nga duggee.
Waaw.
Ak 2 semaine ci loi.
Waaw.
Yaa ngi removal. Soo jàllee ak fañ la jàppee ci frontière Amérique di 100 mètres, 100 miles, 100 kilomètres, yaa ngi ci removal. Removal taxul ne dineen la yóbbu wala duñ la yóbbu, waxut loolu. Moo tax bokkagu leen wax. Xaw ma nag comprendre.
Kon baax na. Si, si, comprendre naa li mu bëgg a wax.
Waaw, léegi dama lay wàccee nga gën a déglu, nga gën a comprendre. Lu la ci réer nga ñëwaat.
Si, si.
Jaajëf nante. Waa, yaa ngi tolloon, madame Diouf, ci nit ki bu jàllee après 2 semaines wala 100 mètres ci border bi, mu ngi extradite removal, loolu nga wax.
Mu ngi expedited removal.
Lan mooy expedited removal? Te nga wàññil ma anglais yi, yokkal ma olof bi, ndax su may audience dégguñu anglais.
Waa, d'accord. Léegi expedited mooy sa cas dafay delloo la, dafay gaaw a yomb, day yomb ci ñoom parce que ñu ngi lay paree taxañ. Ma jox la exemple bu pertinent. Boo duggsee, kenn gisu la ci border bi, nga jékki-jékki ñu jàppee la Maryland. Maryland nga def fa benn un mois, yow nekkatoo expedited removal. Parce que Maryland ak border bi ëpp na 100 miles, te donc toog nga ci biir Maryland benn ëpp na 2 months. Yooyu ICE dina la bàyyi nga toog fii, you are in removal, mais nekkuloo expedite. Dina la bàyyi nga toog fii, dina la jox yow day in court, maanaam di nga taxaw ci kanamu juge, mais kenn yàkkamtiwu la. Est-ce que comprendre nga?
Bu baax, bu baax.
Ok, thank you so much.
Ok, donc that's the first thing. Ma doon def différence expedited removal ak simple removal, ok? Léegi li nga war a def, dafa am benn loi bu ñu tuddee INA, na the Immigration Nationality Act, 236A la tudd. Ok, dafa ne 236A la, INA, Immigration Nationality Act. Ma wax leen loi bi fu mu jógee ak li tax ñu lay jàpp.
236A mooy 236A, noonu la tudd.
Noonu la tudd.
Ok.
Ok, loolu dafa autoriser ñu detain alien. Yow mi ko cross ci border bi, yow mi aw foofu, ñu tee la, jàpp la, ñoom ay teg loxo ci yow. Comprendre nga? Am na nag, may na leen loo xam ne nii, par exemple, yow mën nañ la bàyyi gëm-gëm, moom la ñuy wax ROR, release on own recognizance. Di nga gis ñu ñëw ci camp bi, dañuy wax rek ñu defaral leen ROR, ne leen dugg leen ci dëkk bi, di nga wuy ci juge bi tal. Mais am na ñoo xam ne lañ fa wax tee na xel, ñu tee leen fa. Am na ñoo xam ne transféré na leen ci beneen camp boo xam ne uniquement camp boobu pour delloo la. Di nga ci gis nag ñu transféré leen ci yenn camp yoo xam ne dañoo jógoon pour delloo la, mais ñu jóg ñaan ci ñaan juge bi, wax ko ne ko condition yi lii, kii boo ko delloo dëkkam dinañ ko indil problème. Mu ne dinaa ko jox chance, mais na ma won preuve yoo xam ne nii lu tax ma war ko bàyyi sama dëkk. Ok, donc li ngay war a njëkk a def mooy ICE bi, ñoom dañ leen a jox pouvoir, doole taxaw ci kii bi pour génne ak dugal. Donc li nga leen war a def mooy respecter liñ la wax. Boo waree présenté wu, nga dem présenté wu. Boo waree taxaw ci kanamu juge bi, nga taxaw ci kanamu juge bi, parce que dañ la signé loo ci notice to appear la tudd, NTA bi. Dangaa signé ne bu la juge bi soxlaa, ci adresse bii lañ lay fekk. ICE d'accord ci. Te dangaa signé ne bu la juge bi soxlaa, da ngay ñëw taxaw ci kanamam. Looloo tax ñu bàyyi la. Donc ñaar yooyu waroo ci def leneen lu dul dëgg, parce que adresse boobu nga bind, ICE moo yow yaa ne ICE bu ngeen ma soxlaa fii laa nekk, ñu ne la demal. Donc munoo taxaw ci kanamu juge bi ne ko damaa jot sama lettre. Moo tax ñu leen di wax bu ngeen toxoo 4 jours na ngeen ko leeral, parce que li ngeen wax dafa leer. Ok, yow yaa ne juge bi comprendre naa ne man boo ma woowee damaa war a ñëw, ICE bu ma soxlaa ci adresse bi la may fekk. Donc munoo taxawaat ne ko jotuma fa lettre, parce que boo fa jotoon, juge bi dafay na laan lu tax ci 5 jours yi ba ngay toxu waxoo ma ko, comme ça ñu changer sa adresse yónnee ko fii. Erreur boobu loo ñëpp di def.
Xam maanaam da nga ne comme booy buñ duggee dañuy ut benn adresse rek, duñ fa sax dëkk, mais neen am adresse rek. Léegi da nga wax ne adresse boobu buñ ko joxee nguur gi, ñoom bu ñuy bind lettre ci adresse boobu nga jox leen, leen koy bind.
Exactly, ci adresse boobu.
Léegi su fekkee dëkkoo ci adresse bi, doo am lay ne jotuma ko, jot naa ko, parce que yaa leen jox adresse bi.
Yaa leen jox adresse bi.
Léegi nag lan mooy xew bu fekkee yónnee neen la lettre ci adresse boobu te yow nekkoo fa, jotoo ko, luy xew?
Parce que xam nga lu juge bi luy problème moom, yoonam nekkul ci di la wër ci Amérique bi. Yow yaa bëgg sa chance, bàyyi ñu bàyyi la ci dëkk bi, yaay taxaw ci sa matuwaay. Munul convoquer 1 million de personnes, 10 personnes yi ñëw ne jotuma, mu ne leen nan la yeneen yi 90 personnes, nan la 90 % yi def ba ñëw wuyu si ma. Tu vois? Figuratif exemple rek la. Ok, donc it is critical fi nga wax ne fa nga dëkk. Même bu fekkee ne loi bi sax moom du la forcer na la fi ngay toog, mën nga toog dem seeti sa nijaay, seeti sa mbokk, mais fexeel ba nga bàyyi fa directive yu leer. Lettre bu excès ñoom nañ la ko jox, parce que il y va de ton intérêt pour nga taxaw ci kanamu juge bi. Ku war a décider ndax dangay dem wala dangay toog, bu la convoqué da ngay ñëw. Munoo ànd ak sa 100 moroom, 99 yëpp ñëw, yow nga ñëw ne ko jotuma sama lettre. Bu boobaa di la ne ah yow xaaral ma teg sa dossier fee, wax ak say moroom yi bëgg a toog. Ok, donc ñu jàll ci beneen point, number C. Ok, beneen point bi mooy li nga war a def mooy you have one year, am nga un an pour dugal sa asile. Ok, comme li ma doon wax démb, am na ay exception. Mën nga ñëw ci dëkk bi, jël say kayit jox ko koo xam ne mënul, Xamul lu muy def, jàng ko, musu koo def, mu indi la ay erreur. Juge yi dañoo fair, dañoo jub, te du force, dañ koy def rek discretionary. Ñoom loolu dañ leen a jox doole. Mun nga bind sa lettre, explique sa yëpp. Moom la ñuy wax ineffective counsel. Damaa ñëw ci dëkk bi, am ñu may jàppale, xamuñu lu ñuy def, ñu induire ma en erreur. D'accord. Loolu amul problème.
Baal ma. Baal ma.
Te loolu c'est Allez-y, allez-y.
Madame Diouf, baal ma, baal ma. Orange, yaa ngi bind rek, mënumaa xam looy bind. Lan nga bëgg a laajte?
Ah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ok, dama bëggoon laajte, par exemple, nit ki ci yoon bi la jaar léegi, mais daf ma bëggoon scam. Bu ma ko report on police, lan moo ko si fekk?
Ok, maanaam yow yaa ngi Amérique right now?
Yeah.
Waaye dafa am ku la scam wala daf la bëggoon a scam, ban la ci?
Daf ma scam, dama daf ma scam, yeah.
Daf Daf la scam. Léegi da ngay laajte soo ko reporté police, lu ko ci war a fekk. Ok, thank you so much, baby. Su paree si li muy expliqué ni ma laaj ko loolu.
Parce que cas bi c'est un peu plus complexe, dinaa la bind si kii bi.
Jox ma sa numéro, ma wax la ko suba ñu ràcc kaa bi. Yow ku la war a toroxal, ma toroxal ndeyam.
Barki Cheikhul Tidiane.
Doxal sa dox, yónnee ma sa numéro, expliquer ma kaa bi kii, suba ma weer ko ni géej.
Waa, d'accord, naa la ko message.
Love you, baby.
Love you too.
Baal ma, madame Diouf, continuer li nga doon wax.
D'accord, ok.
Lan mooy scam? Bëgg fàllu, scam mooy tappale. Dafa am ku ko tappale, mooy scam.
Ok, d'accord. Léegi nga dem nga am one year defuloo sa asylum, mun nañ la bàyyi nga dugalaat sa asylum after one year, mais dafay am critères yoo war a respecter, parce que xam nga lu tax? C'est la nature humaine. Nit ku doomu aadama moo bëgg lu yomb. Gis nga loolu, bu ñu ko réglementé woon, di nga gis ku fi toog 7 ans doo dugal sa asile. Comprendre nga? Léegi nag, mais loolu da nga koy teg ci base yu leer. Lu tax nga tardé, lu la indil lii, lu tax nga def lii, ba pare nga dem nga débattre point par point. Boo ko convaincre, amul problème, mais boo ko convaincreul, kooku it's up to her, it's at her discretion. Par exemple, kenn moomu leen ba taxaw ak ñoom ne la danga maa war a gëm wala lii ma wax dëgg la. Non, the burden of proof mu ngi ci yow. Say preuve kay da nga koy indi. Ñoom dafa ñu discerner li mën a nekk ak li mënul nekk, segg li mën a nekk ak li mënul nekk, ñu render seen decision, move on to a different case. Li ma leen di wax moo bi di ngeen ko dégg, everything is discretionary. Lépp c'est à la discrétion du juge. Kenn moomu leen, kenn juru leen, kenn jëndu leen. Da ngay def li ngay def, ok? Da ngay def li ngay def, après nga bàyyi leen ñoom ñu def seen liggéey. Ok, merci.
Jërëjëf ci leeral boobule. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a jaar ci yoon bi, ngeen yónnee woon ma laajte yi démb, loolu mooy tontu bi. Léegi dafa am beneen question buñ ma jox. Kii mu ne dafa duggee fiancé visa.
Ok.
Yéen ñi xamul fiancé visa, Modou Mbacke Diaw jëluma la. Yéen ñi xamul fiancé visa mooy ki nga nobanteel war a takkante ak moom, mu dugalal la visa, ñu may la visa nga ñëw ci réew mi. Loolooy fiancé visa. Boo xasee ba dugg Amérique, fi nga duggee ba 90 jours, muy 3 weer, da ngeen war a sëy. Bu ngeen sëyul, loolu yàqu na. Léegi ki nga xam ne dafa am fiancé visa dugg ci réew mi, ki ko dugaloon fiancé bi, ñu nekk ci am njaay indi jóob, am njaay indi jóob, ba xuloo duuloo, kooku lan mooy chance am wala lan la war a def? Parce que ki ko indi woon fiancé visa bi, bàyyi wante neen, dàq na ko kër ga, raak neen ba génn tale. Lan la war a def?
Ok, Cheikh bi, question bi dafa important et dinaa ci laal point yu bari. Ok, loolu ñu ngi ko tuddee K visa.
Mooy visa K en français.
En français.
Ok.
Am nga 3 mois, mooy 90 jours, pour def sa marriage license. Ok, but amul droit, amul benn loi ci dëkk bi bu ne dangaa war a toog, américain bi di la sonal, di la bunduxataal, di la def yu bon, nga war a toog rek, parce que sinon soo génnee ci sëy bi rek, après ñoom duñ la jox kayit. Loolu amul fenn.
Déglu ma rek, ma daaneel wala?
Daanelal, mais li nga ma wax kay, man dama ko musta dégg di.
Déglul, boo dégloo jàng, déglu.
Jàngal.
Waaw, dafa am catégorie. Dangaa war a wane lu tax nga def late filings. Da ngay bind nga ne man kat filuma à temps parce que lii. Dangaa war a wane raison yu spécifique. Muus mi jaar na fii, xar bi dafa tawte, yooyu duñ ko dégg. Ok. Sa delay bi mooy sa retard bi dafa war a jóge foo xam ne circonstance joo xam ne yow munoo ci woon dara. Looloo tax may chaque fois may wax ne dëkk bi dañoo fair.
Muy Amérique gii.
Amérique gii dañoo fair ci seen loi.
Ndeysaan.
Parce que xam nañu suñu deful lu dul yoon, nga dem ci keneen, keneen dem ci keneen, keneen ci ba ñu dem ba Cour suprême. Ok. Ba pare, retard bi dafa war a raisonnable. Cheikh bi, munoo toog dugg si 90 jours, toog ba beneen 7 ans naan da ngay dugal. Xam nga loo raisonnable?
Dëgg la.
Waaw, donc critères yooyu yëpp da nga ko war a meet. Soo ko meetee, nga def sa dossier bu fees, sa dossier bu mat, sa dossier bu doy, nga yóbbu ci kanamu magistrate. Ok, USCIS, I'm sorry, USCIS. Ñoom dinañ la atte, atte bu jaar yoon. Nga wane sa enough proofs. Xam nga suñu mbokk yi, lan mooy problème bi? Ma jaar tuuti ci benn cas bu sensible. Da ngay ñëw indi nit ci dëkk bi, daa di nekk ak moom, war ko dugalal kayit, ba pare daal di koy takkal benn cravate boo xam ne yaa koy may air. Bu teyee nga ne ko nooyul, bu subaa nga xëcc cravate bi xoj ko.
Maanaam indi la fii ba pare wan la ne ñooy sa Yàlla, ñooy sa yonantu, parce que ñoo la génnee Afrique.
Waa, déglu ma fii rek. Gis nga loolu, soo ko defee, loolu in itself, loolu dafa constitute abuse. Déglu ma rek, xaree gu ma de, ma leere ko ba mu leer. The simple idea nga defe ne yow yaa moom nit ki te yaa koy jox kayit, te immigration USCIS moom moo koy jox kayit. On the back, ci ginnaaw, dañuy def property of USCIS. Nga defe ne yow yaa ko moom, yaa koy jox kayit, yaa moom loi bi. Loolu in itself abuse la.
Non, non, da xaar.
Ok.
Man maa ko jëlee Afrique.
Léegi nag yaa moom Amérique, yaa moom Amérique.
Maa ko Mais lu ma neex la war a def, lu ma man maay buur, maay bumi, parce que maa ko fi teg, maa ko war a may kayit, man maa koy may kayit doo.
Waa cheikh bi, avec tout le respect, moomoo Amérique tam. Boo ko fi indee, moomoo ko. Dafa nekk être humain comme yow, ok, am unalienable rights yoo xam ne those rights are afforded to her. Dafa am ay droit ci dëkk bi. Du benn mala boo romb ci biti. Mala sax dañ koy respect ci dëkk boo xam ne ak doomu aadama. Ok, te loolu mën na fay lu ñu tuddee VAWA, Violence Against Women's Act. Mun na nekk woman, mun na nekk child, mun na nekk góor. Dañ ko tuddee VAWA rek parce que jigéen ñu bari ñoom ñoo ko doon fayal, but at the end góor mën na ko def jigéen. Sa jabar du la fi indi di la teg yooyu fitna nga koy seetaan. Sa jëkkër bu mu la indi di la teg yooyu fitna, parce que moomul kayit gi. Yow da nga ko dugalal mu dem immigration, ñooñu ñooy décider. Te kayit gi buñ ko xasee ba jox, moom moo ko moom, moomoo ko. Fii amoo kenn fooy jàpp wala fooy coincé, parce que joxe woo ko ko, moomoo ko. So we have to be very, very, very cognizant of that. Dëkk bi, olof lu muy wax, mën ngaa, olof bi am na benn proverbe bu ñuy wax, mën ngaa lijjant def lu ne ba mu des xame. Munoo ci moom immigration, xam nañ ko, yow génn ci, sa yoon nekku ci. Ok, moomuloo kayit bi. Kayit bi bu ñëwee turam a ci nekk, indi woo ko ci dëkk bi, moomoo border bi, moomoo dëkk bi, te dëkk bi dëkku loi la.
Kon VAWA boobu noonu, woman bi ci nekk, góor mun na file VAWA?
Absolutely, for a woman, for a child. Góor mën na ko, jigéen mën na ko, xale mën na ko. Dañu ko catégoriser noonu rek.
Waa, mais yow li ngay wax ni tam baaxut ci man, parce que man bu ma amoon jabar indi ko, war koo napp, di ko bundu xatal, mu yaakaar ne maa ko indi kay, yaa ngi may weer, yaa ngi may wan ne li yow yaa ngi wan jigéen ñi ne góor bu la fi indee di la toroxal, Bu sëy bi tasee taxut laa ñàkk am kayit, di nga mën a am kayit.
Man, pour mu leer, je ne suis pas, duma féministe, dama bañ injustice. Góor gi tam buñ ko defee loolu, na xam ne ku jigéen ki moomu ko. Pour muy leer, góor ak jigéen ah.
Ok, loolu foofu leer na. Foofu bëgguma nga insister fa, parce que man dama bëgg a napp suma jabar ba lu ma ko ne defal mu def, bàyyil mu bàyyi. Foofu arrangé wu ma.
Mën nga ko nappee ci beneen façon ba mu des affaire u kayit.
Waaw, dëgg la.
Thank you.
Ñu jàll foofu. Léegi ki nga xam ne dafa sëy.
Waaw.
Dafa sëy ba pare.
Yes.
Ñu dugalal ko kayit.
Yes.
Ñoom ñaar ñëpp a ngi Amérique.
Yes.
Jëkkër ji, ndax mën na koo teree am kayit, wala mën na ko koo bañ a xañ, mën na ko koo xañ, wala bu sëy bi tasee, ndax xale jigéen bi dina am kayit wala góor bi?
Amul, ndegam amul benn loi ci àddina buy forcer nit mu toog ci mariage bu ko arrangé wul. It's as simple as that. Sëy bi amoo ci jàmm.
Yéen Bàyyi leen ki ngeen di gërëm naan ko merci, li muy wax arrangé wu ma. Man dama bëgg a not suma jabar, napp ko, teg ko benn place, ngeen topp ko wax nga dëgg foofu bu mu fa insister. Léegi tey ma bloqué leen, yéen naa fekk yu bon yi. Ku continuer, ñi ay seytaane leen, ñu ngi naan merci, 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 wax nga dëgg, wax nga dëgg, yooyu arrangé wu ma. Yenn dëgg yi bu ci insister. Léegi kon comme man ma am jabar nii, ñu dem ba mu yàgg ma bugg koo sonnal wala sëy bi tas, munuma koo xañ kayit.
De un, du sa property, yow moomoo ko, juróo ko, jëndoo ko, ba defe ne yow benn buum nga yore rek di xëcc muy topp sa ginnaaw. Moomoo ko de, avec tout le respect nag, monsieur Cissé. Yow kayit bi produire ko, dugguloo ci sa biir ko ordinateur wala sa print jox ko ko. Non, non, gouvernement bee ko jox. Te bala ñu ko jox, def nañu seeni investigation ba ñu xam ne ni kii yelloo na kayit bi. Kon yow du yow yaay ñëw ne danga koy nangu. Ci muy leer. Thank you.
Mais su fekkee ne comme war nañoo am interview, ma bañ a dem, dinaa ko sonnal, du am kayit su ma demul.
Boo ko demul, boo demul it dinañ def seen investigation. Bu la neexee nga dem, je sais pas, naka la tudd, Maldives, nga toog fa benn 2 ans, nga bañ a ñëw, ndax yow di nga tere immigration def seen liggéey quand même.
Non, mais gis naa fi ñoo xam ne dañuy dem ba waaj a am appointment, ñu war a dem interview, góor gi ne la jox ma 2000 dollars, soo ma joxul du ma dem, wala kaay ma tëddee la, su ma la tëddeewu du ma dem, wala góor gi romb la fi sa dem Gambie, da lay romb. Am naa suma benn nit.
Oui.
Dafa sëy ak góor.
Yes.
Góor gi suñ waree am interview, mu romb ko fi dem Gambie toog, laaj ko xaalis mu jox ko, laajaat ko xaalis. Xam nga nu góor gi mujjee def? Bindi immigration na leen suñ sëy bi du dëgg, maak moom.
Anamu waa ji, waa ji mu ngi Afrique.
Jox Jigéen bi ultimatum ne ko gaawal nga tontu ñu, may neen la bés sàngam.
Request for evidence la tudd, RFE. Xam nga ñoom duñ ne teel rek ñu ne damm na. Loolu laa leen wax ne leen bu leen des fois panique, panique koo xam ne da ngeen defee ni ñii dañuy nekk fii rek teel rek wala kenn wax rek ñu gëm la. Dañuy def seeni investigation. Moo tax ñu lay defal RFE, des fois ñu may la 3 months, des fois ñu may la 4 months, 4 mois, ne la tontu ñu. Indil sa évidence. Bu la góor wala jigéen naree def loolu bañ a dem, waxal sa dëgg. Truth always prevails. Dëgg moo njëkk te mooy mujj. Ci any type of any line of work, any type of business. Bind leen, wax leen li leen xam, corroborating evidence, ne leen lii mooy dëgg bi, lii moo fi am, évidence yaa ngi nii, nga bàyyi leen ñu def seen liggéey. L'essentiel du ñu mës du mën a unfair wala unjust ci yow, duñ ko def. The truth always, always liberates the individual. Da lay libérer. Confession is good for the soul, okay?
Ok, léegi nga takk jabar, dugalagoo ko kayit immigration, waaye sëy ngeen legally.
Yes.
Seen sëy bi tas, dugalagoo kayit, kooku du am kayit de?
Bu fekkee ne par exemple da nga ko doon abuse, di ko bundu xataal, te abuse bu ñu defee ne rek ay dóor la, yow sa rëyaay bi, yow sa ñuulaay bi, yow sa wowaay bi, yow sa lii, loolu lépp abuse la, psychological abuse.
Man kon internet bi yàgg neen ma abusé de. Ku fi ñëw di nga wax suma bopp bu rëy bi, suma ñaawaay. Bët bu set nit ñëw ñu abuse ma. Man am naa kayit man kon.
Donc
Neen maa abuse, man yàgg neen maa abuse. Ku fi ñëw suma live fii, suma taalibe yi sax den may abuse. Dañuy ñëw, sëñ bi, sa bopp bi compliqué na, Sa bopp bi dafa rëy, sa ñuulaay bi, te yooyu daf may naqari ba duma lekk, duma naan, den ma abuse.
Waaw, mais loolu sëyu leen, dañuy wax dans le cadre du mariage, ok? Léegi su fekkee ne da ngeen a nekkoon ci sëy bi, mu bundu xataal la, def la, def ko lu la neex, def la lu ko neex, muy góor muy jigéen, dem yoonam. Bu la neexee dugal sa VAWA. Ok, dugal sa VAWA, am say preuve yu leer, wan ne leen lii taxoon dama duggoon ci sëy bi ngir Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, good faith marriage, defuma dara lu dul bëgg koo sëyal, mais lii laa ci dund, lii la ma wan, musuma dugalal kayit. Boobaa you'll have your day in court. Dinañ la déglu, dinañ xool say evidence, bu ñu soxlaa yeneen dinañ la yónnee RFI.
Waa léegi, su fekkee ne man dama amoon yaakaar ci jigéen takk ko, abuse ma ko verbally, mentally, financially, there is no abuse, mais man maa ko bëggatul, mais nag sa yoon neen legally.
Yes.
Dugaluma ko kayit. Kooku su amul benn abuse mënta am kayit.
Duma, it's case by case, te duma ne mën na am kayit wala mënul am kayit, duma ko wax loolu parce que it's case by specific to each case.
Ok.
So that's all I can say.
Ndaw si dafa duggoon léegi mu laajte.
Oui.
Mu ne dafa am ko jaar ci yoon bi. Ba pare amul kayit, mu scam ko. Mu ne su ko boolee ci police yi, lan moo ci mën a fekk kooku?
Foog mu spécifique. Kenn mënu la tontu ay question te fekkee ne moom spécifiqueul. What does she mean by scam? Lan mooy scam? Ci waxante bi la, ci liggéeyanti bi la, ci foog mu leer. Ok, thank you.
Fallou, yaa ngi bind clock, clock, clock. Fallou, loo bëgg a laajte? Li ngay bind xaw ma ci dara. Fallou Ndiaye, génneel sa micro bi, dafa miit. Fallou Ndiaye.
Ñu ngi ziar, Cheikh bi.
Looy bind di laajte lan la? Lan nga bëgg a laajte?
Cheikh bi, ñu ngi lay ziar. Clock lañ ko bëggoon a laaj, clock bu taxaw.
Luy clock?
Mooy horloge.
Clock, clock.
Mooy horloge, mooy seen li ñuy calculer pour xam ndax mën nañu 150 jours pour mën a dugal work permit. Loolu lay laaj.
Ah.
Waa Fallou, dalal nañ la, yaa ngi ci jàmm.
Fallou kay bu ko dalal ak bureau wàccee naa ko. Léegi ñu ngi bind clock, clock rek. Léegi luy tontu bi ci loolu?
Clock bi, parce que boo ñëwee ci border bi dugg si, da nga war a am 150 jours pour mën a dugal sa work permit. Nga may leen 30 jours ñu liggéey ci. Loolu mooy tax ñu nekk 180 days, mooy 180 jours. Léegi nag ñaari mbir mën na arrêté clock. And again, ça dépend ci cas bi, mais ñaari mbir en général ñu arrêté clock. Nga tardé sa fingerprint, parce que nan ngay bëgg work permit ci dëkk bi, ñu war a xool sa fingerprint, ñu convoqué la, ñëwuloo. Wala nga jël sa dossier, yónnee woo ko tribunal bi nga ko war a yónnee, nga yónnee ko ku xamul, yónnee ko beneen tribunal, nga xaar ren ba déwén doo gis dara. Moo tax dee leen dem ci ñu xam li ñuy def. D'accord, allez-y.
Kii mu ne dafa dugal asylum.
Yes.
Ba pare ñu rejeté ko, dañoo rejeté asylum am bi.
Ok.
Ndax am na beneen chance wala moom wërsëgam jeex na, comme asylum la bind jox ko juge bi, juge bi na ko génnal?
Ok, dafa am ñaari façon.
Pas Génnal, ñu rejeté ko, ndax kooku am na chance?
Ok, loolu mën na demander cancellation of removal after bu fekkee toog na ci dëkk bi 10 ans, mooy gën a yomb.
Xolu yaayam, kaay nga laaj sa question. Man xaw ma looy laajte. Lan mooy sa question, xolu yaayam? Xaw ma ko.
Ok, moom la ñuy wax cancellation of removal. Nga toog ci dëkk bi continuous present, meaning demoo fi Canada di daw di ñëw, te parce que loolu buñ ko gisee, parce que nekkoo continuous presence in America 10 years. Loolu mën nga demander juge mu defaral la cancellation of removal, wala lu ñuy tuddee PD, nga dem ci juge bi, prosecutor discretion, nga ne ICE bu leen ma topp, bu leen ma dellooti. Discrétion dafa leen di neex parce que moom moo leen, et puis c'est pas forcé.
Barito.
Ok.
Am na sax after 3 years, boo defee, boo meetee certain conditions, ok, mën nga apply certain waiver. Boo, par exemple, ma jox la exemple, nga toogoon ci dëkk bi, toogoon ci dëkk bi lu yàgg, jékki-jékki daal di génn demal sa bopp, ok, bëgg a dugg si waat. Dépassé nga temps biñ la mayoon, mais yaa ngi Sénégal, da nga bëgg dugg si waat. Da ngay def benn waiver bu ñu tudd waiver 42A, bu nga xam ne daa yaa ngi koy defee Sénégal pour mën a dugg si waat. Buñ ci d'accord, prosecute, it's discretionary, dañ lay bàyyi nga dugg si boo ko gañee. Wala nga toog fii ci dëkk bi, ok, wala nga toog fii ci dëkk bi, mooy 42B, ok. But 42B, xam nga luy problème bi? Dangaa war a wane ne yow, buñ la delloo Amérique, buñ la delloo Sénégal, sa doom yi nga fi yor, américain bi dina souffrir, te jëkkër dina souffrir. Nga wane ay preuve yow ñoo américain bee leen ñor. Yow ñoroo leen, mais da nga lié ak américain bi directement, kon ñoom mënuñu la écarter di xool américain bi.
Ok.